Yow mi di bari soo, ah, sa bésub goro la. Bu fekkee yor nga cadeau, ñëwal tàmbali teg. Bu fekkee yoroo cadeau nag, ñu xam ne comme c'est d'habitude rek.
Mi ngi si kaw, dina ko andi après. Dina ko andi, dina ko andi.
Buy déggal dur di ko suturaal. Booy yaa rëy wërsëg. Yow takkal la jabar, jox la néeg, utal la liggéey. Te boo demee lii nga sol sama mee la ko jëndal, ndax man xamee naa say habillement bi ngay sëy sa fii sa yére bariwul. Lenn nag laa lay conseillé nga boo fayee ko, loolu conseil la de, conseil rek laa lay wax de, ma lay conseil, ma lay jàppale rek. Jëndal benn saako ceeb, amaana sax ceeb bi nga fi jëndal saako ceeb, participer ko ci kër gi. Booy nit da ngay am jom, waaye toog ci kër gi di lekk di naan rek, bu nangu ñu lay wax yenn yi, yooyu dafa ëpp. Français français avant indépendant yooyu nga ñuy làkk pour lan la ah?
Père, da nga maa ñaanal rek. Père, da nga maa ñaanal rek.
Booy jom kenn du ko ñaanal nit, c'est le sang. Comme ñun séeréer niñ mel.
Waaw, baax na, maa ngi dem.
Waa déggal yow booy bu ma ñàkk jom. Et puis teg may ñaanal ak mami bëgg jëkkër rek, waaye bu xaaroon tuuti rek reefaan mën na fa am lu garaaw, mais yàkkamti dugg ci koo xamante ni ah booy bi am appétit daa mën a koy naan ay teeraaw mi set. Xamatuma sama foo jëm, mais booy bi.
Merci pour cette opportunité.
Bariso na ko ni nga bëgg a jàppe sa àdduna yomb na de, yomb na trop. Remerciement, remerciement, man ku ñuy takkal médaille booy góorgóorlu, un peu de jom. Man nag dama lay conseiller. Gis nga bu weer bi deewee.
Bu weer bi deewee lan?
Paate may ma ma rey weer wi.
Doo ko fi reyee.
Booy delloo ko waaye delloo ko yow itam. Moom day puus rek bunt bi noonu. Ah, xam naa ne bëgg nga duus de. Man ne ko bokk ak mbóot rek. Booy ma nga taxaw. Mais ni yaa ngi ñaq tooy xepp. Mbaa xëcc nga sas bi rek. Loolu rek mooy sa problème. Loolu rek yow problème mu sas nga am. Problème mu sas rek. Waxuñu la nga dugg nii rek génn nii.
Di nga ma bàyyi wala doo ma bàyyi?
Da ngay door sa kaw.
Dama ne di nga ma bàyyi wala doo ma bàyyi?
Da ngay door sa kaw, da ngay door sa kaw.
Wax bi dafay jeex wala du jeex?
Yow booy kon xam nga kaf.
Déggoo li ma la wax, dama ne la wax bi day jeex wala du jeex?
Léegi wàcc ma ñu dem géej boo ma ñemee nañ dem géej.
Nga ne lan? Xoolal, maa la gën a mandi, maa la gën a woyu. Man booy somon laa, ragaluma loolu.
Booy daf may gaañ.
Dama ne la dama bëgg wax bi jeex.
Yow
Sa yaa ngi may dégg.
Si booy door ko sa goro.
Moo doole di tooñ.
Non. Booy moo ragal kirim de. Dama lay rey rek mu daw. Pour moom damaa dee. Dafa tiit. Yii lii de pala bariso la nag. Pala bariso, pala bariso.
Rees ak jàmm.
Yow mami an sa jëkkër?
Dafa dem liggéeyi.
Lan? Ñu togg lu mel ni muy liggéey. Eh, tibbal ko. Eh, xanaa sa jëkkër gaa tegal mami. Moo tax nga war koo tibbal.
Ça va, Dieu merci. Bien, merci. Bien, bien.
Na ko mbete màgg tubaab.
Et le voyage, j'espère que vous n'êtes pas très fatigué.
Ah, la chaleur, il fait excessivement chaud.
C'est vrai qu'il fait. Oh. Mais nous n'avons pas le choix, on fait avec.
On fait avec, ouais, bien sûr.
Ça, c'est son oncle Diogoye.
C'est l'oncle.
Ouais.
Diogaye.
Seen caabi dafa seen.
Bien, bien, seen, seen, seen.
Enchanté.
Seen.
Jàmm rek.
Vous aussi, vous êtes trop beau. Avec.
Jërëjëf madame Diop, doguma la sax. Gis nga kër gi teraanga ji fi ne, lii ci sunuy maam la wàcc ba ci bayti seen ba ci paate mi. Gis nga kër gii, ah maanaam lii mësu fee gëj. Ku fi yenn ku ne nag di nga woo say mbokk, nga am xel nag moo la ciy génne. Mais Bariso moom ku baax la. Kii, je le remercie bien un gros mot. Il est gentil.
Ça va, tonton?
Ma chérie, ça va?
Madame, maa ngi fi rek.
Je vous présente un gros vraiment talentueux, élégance. Ah, c'est mon frère Pathé Sène. Il a bac plus 10 et parle français.
Xam naa mi ngi lay retaan noonu rek.
Vraiment sacré Diop.
Bariso. Boo bari bii nag.
Waaw, bii de laa demoon récupérer sànq.
Da nga ko récupérer wala da nga ko jënd?
Non, dama ko jënd.
Ah.
Mais bon, dama ko demoon récupérer juste balaa may dem sport quoi.
Oh yéen sama waa ji def nga effort de. Qualifié nga de. Waa bii moom baax na moom. Karaw gee bari rek waaye baax na de. Baax na de. Kii de tuuti la ëppee sama.
Wanna ride with